Ñooy faral di wax naan bés bu ne ak la cay xew. Tubaab yi ne les jours se succèdent mais ne se ressemblent guère. Lamb nag ak lamb am na, waaye bii làmb nga xamante ne nii ñu pare ne kii di Abdou Lahad Sarr bokk na ci làmb yi ñu gën a ràññee fii nga xamante ne nii mooy ci Petite Côte bi ci at mii, ndax lépp luñ fa doon séentu ci wàllu cosaan ak aada gis nañ ko. Waaye làmb ji tamit nekkoon na làmb joo xam ne nii lu jëm ci wàllu mobilisation nit ñi teewe woon nañ ko bu baax a baax. Waaye li ci gën a fës moom mooy kii di Abdou Lahad Sarr duggal na kóllëre. Kóllëre bi du dara lu dul kii nga xamante ne moom la jàppee magam, jàpp njiitu politikam di El Hadji Omar Youm, moom la jiital teg ko ci kanam, donte moom la ñu parrainé bés bi. Ñu ànd wër Mbuur, ñëw stade, fekk fa ay xumb xumb. Waaw, xumb xumb, ku ne APR ne wa caacaa. Gannaaw loolee, soose yi tamit wane nañ seen bopp. Mu nekkoon bés boo xam ne nii làmb la joo xam ne nii kii di Abdou Lahad Sarr wane na ci boppam bu baax a baax ci fii nga xam ne mooy tolluwaay ci wàllu politique. Ndax kat dañuy faral di wax naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Kii nga xamante ne moom mooy doomu Ahmed Sarr, nekkoon fii maire bu Mbour ci atum 1972 ba 1979, def fi ay jaloor yu bëree bëri, lu ci mel ni police bii nga xam ne tey moom la ñuy mooy police centrale bu Mbour, mu inauguré ko. Doomu kookee di wuyoo ci Abdou Lahad Sarr moo topp tànk papa ñi. Mu ci bëree bëri ñu ko teewe woon fàttali ko lu mu mel, di ko wax nag ne doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, waaye gudd fan lañ koy ñaanal. Mu mel ni Abdou Lahad Sarr mii fa mu teg tànkam ànd ak ñi ci démbam, ñoom Pape Songo Diouf, ñoom Alpha Samb ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu xam ci département bi ci wàllum politique bi, mel na ni juumul, ndekat kàddu yi benn la: doomu ku baax lu baax rek lay xam.